Ki tax ñuy def bis bi nag moom doonatul ku ñuy présenté, jamono xam na ko, muy Sëñ Tuubaa, di koo xamante ni deesu ko natt ca ña jiitu, ndax amu ca ku mu ca bokkal kuñ ko cay dendaleel koo xam dañ naa la moog diw ñooyam. Deesu ko natt it ci ñi mu jamonoonteel, amu ci ku mel ni moom koo xam ne nañ naa la moog diw. Li des ci àdduna tukki itam ku mel ni Sëñ Tuubaa du fi ñëwaat. Moo tax mu ni xustu ayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Te mooy bis bu mag bi nga xamante ni sunu kanam la nekk, di bisu màggalu Sëñ Tuubaa. Daaru Xuddoos lañ koy defee, waaye Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Loolu tax na su jubsee li ëpp ci sunuy yëngutu ay wàccaay lay doon ak i soññe ngir fàttali nit ñi taxawaay yi ak pas-pas yi ak yéene ji, ba buñ cay àgg àgg ci ak anam bi nga xamante ni moom la sëriñ bi woote woon. Te mooy li wolof di wax rek, weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey. Moo tax nu bëgg a maase ci fàttalante. Te sëriñ Mbàkke Muhammad da daan wax lu am solo, mooy koo xamante ni mën leen a ñàkk ànd te soo jógee doo ko nekk, danga koy soññ bala ngaa jóg. Loolu yi rek tax na li ëpp ci sunuy jataay ci waxtu wii fàttalante rek lay doon ci bis bii nga xamante ni mi ngi ñëw, te mel na ni am na ci lenn ci bindeef suñu borom yi yoo xamante ne ni ba léegi yëg-yëgu bis bi amuñu ko, wàccuwaay ba ca warit amut ci seenu wet, te du dara lu dul ak ñàkk xam rek moo ko waral. Ndax bis bi Sëñ Tuubaa lañ koy wooteel. Bis bi itam danga ci xamee, danga ci gëmee, sa tawxiid dana ci yokkoo ci inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla moo man lépp te tëlewut dara. Ndax boo toppee sëriñ bi bi mu feeñee jamono ci 1854 ba ci le 19 juillet ci 1927, da nga xam ni sun borom dara tëwu ko. Yàlla moom yi nag ku ko bàyyiwut xel, lu la neex mën nga caa ne. Kon jataay yi jataay yi fàttalante la, jataay yi yeetante la, te bëgg nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te bàyyi gi xel mooy bàyyi xel sunu bopp. Ki tax ñuy def bis bi nag moom doonatul ku ñuy présenté, jamono xam na ko, muy Sëñ Tuubaa, di koo xamante ni deesu ko natt ca ña jiitu, ndax amu ca ku mu ca bokkal kuñ ko cay dendaleel koo xam dañ naa la moog diw ñooyam. Deesu ko natt it ci ñi mu jamonoonteel, amu ci ku mel ni moom koo xam ne nañ naa la moog diw. Li des ci àdduna tukki itam ku mel ni Sëñ Tuubaa du fi ñëwaat. Moo tax mu ni xustu ayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund na dund goo xamante ni dee satu ko gisaat ci kaneen ku dul moom, te it ci mujisaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ku fi fekkut yonent bi it te dégg mboorum Sëñ Tuubaa, da nga xam ne Yàlla am na, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindeef. Badali anna Allaha la rabba xayrahu wa anna rasulallahi faaxal wara xusna.
Mu doon jëmm joo xamante ni yàgg naa bàyyi bis bii xel. Loolu itam nun nu war caa sukkandiku, bàyyi xel sunu bis te mi ngi ñëw ci sunu kanam, waaye nu waaj jëm ca ba buñ ca àgg radiyallahu anhu wa radu anhu rek mooy am. Moom nag Yàlla daa dogal dëkk bii di Tuuba moom la bëgg, moom la ko sunu borom bëggal, may ko ko it ci anam yu bare bari. Mu doon yéeneem ak nisëram toog fi di jàng ak a jàngale, waaye nattu yi ko sun borom teg da caa bokk génn dëkk bi. Waaye keroog ba muy sanc rek la waxoon ni waccal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Sun borom maa ngi lay ñaan nga def Tuuba muy sama dëkkuwaay ba faaw, te nga def ko mu mel ni turandoom wa. Kon mbokk yi, nun buñ amee sansu dëkk Tuuba, dëkk ak Sëñ Tuuba, war naa feeñ ci sunuy comportement, war naa feeñ ci sunu doxin, war naa feeñ ci sunu jëflante, ngir bàyyi xel gu nu bàyyi xel Sëñ Tuuba mi tëdd ci suuf si. Te loolu ku am ay bët di xoolee, boo xoolee danga ko gis. Ku am yëg-yëg, boo tëddee ak sa conscience danga ko yëg, boo lambee da nga daj. Ndax fii dëkk bi toll ci tolluwaay, ci dayoo, ci yaatu, ak li fi yewwoo ci doomu aadama, ci dëkk boo xam ne amut géej ak dex nekku fi, mbay nanguwu fi, amul usine yu fi samp, pétrole feeñagu fi, jamaa feeñu fi, or feeñu fi, te nit ñi dalaf dalaf fi, kenn mënta téye boppam, koo wax mun la Tuubaa la bëgg a dëkki. Loolu sëñ Tuubaa mii tëdd ci pénc mi rekk ko waral. Bu fi sëñ bi tëdduloon kenn mën nu fee jëmee. Kon tëdd ko gi mu tëdd pénc mi kaaraange la ci nun, am koom la mu rëy rëy ci ñun, ab sag la, ndax tax na noo wuuteeg ñépp ci lu dul ab coona. Andil na nit barke boo xamante ni xalaat yu rëy ak i pexe indilunu ko, loo xamante ni wóor nañ ne sunu coobare, sunu góorgóorlu indiwu ko fi, te sunu yaafus mën nu koo xañ. Waaye moom ci boppam nag sunu borom da koo nattu mu génn juróom-ñaari at kepp la fi dëkk, muy 1895 ba 1927, fanweeri at la ak ñett yoo xam ne Sëñ Tuubaa tegu tànkam ci dëkk bi, gisut suuf, gisut garab gu sax ci dëkk bi. Te bu amee benn màndargam àdduna muñ koy màndargaal ci ak bëgg, Tuubaa la. Yasir rujuu'i li Tuubaa ya, nga xam ne ba mu nekk ci bitti buy ñaan sax dëkk bi da koy askanali ci boppam. Rabbis tajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuubaa lati bi ka tub naa fii ka bunyaana. Yooyu yëpp di yéene ju mu am ci dëkk bi. Doon wax itam mag ñi, ku wax ma ni leen jox naa ndigal képp ku aju ci man nga dëkk ji Tuubaa. Ni leen nag bu ma kenn laaj ñaan goo fay yóbbu, ñaan naa fa luñ nangu te booba kenn nekku fa. Hab li busaaratin taduumu baadi wal tutwi li yaa rabbi kulla bu'di. Mooy ay xéewal yoo xamante Sëñ Tuubaa gannaawam la ko doon ñaan. Hab li busaaraat mooy ay mbég yoo xamante ni nii sama gannaaw lay ñëw, te nga ñoddil ma lépp lu sore woon, lépp lu sore woon, lépp looy wut tam jafe rek amee ko Tuubaa gën a yomb. Bari na sax léegi ñuy jël si fii marchandise du yóbbu Ndakaaru. Lépp lu ñuy bayit waa Tuubaa koy jëkk ba ñoom ñoo koy gën a bari le te ñorewu fi. Yooyu yëpp màndarga yi nangu ñaanuk sëriñ bi la. Ci diir bu gàtt nag, diir bu gàtt, ndax 1888 la taxaw ci pàkk bi ñaan. Te boo ko comparé ak ñaanuk Seydina Ibrahima ga, Gàtt gi da lay yéem, da ngay jaaxle ci sëñ bi ban façon mbindeef la, ni mu jubóog boroomam. Ibrahima ba muy ñaan naan rabbi inni askantu min zurriyati bi waadin xayri si sar'in inda baytikal muharram, ba mu koy ñaan ak ba ñaan ngay nangu Màkka bi leen barke bi dabee après 60 jëm suuf la lañ tàmbalee ami xéewal yu yéem ñépp. Sëñ Tuubaa 1888 la ñaan, te ñun ñëpp gis nañ ñaan gi. Dëkk bu toll nii nga xamante ni dañ koy tëkkale capitalu réew ma, nga fekk fi ay jëmm yoo xam ne dañ naa la saa bàyyee sañ ci dëkk bi, loolu amut ci taarixul lislaam wala taarixu insaani amu ci ku mos a sañ ci dëkk bu toll nii ba pare ñëpp doon sax njaboot, nga xam ne bu ñu yéene woon ci rajo jumaa ji ni sëñ bi nee na bu timisee ngeen tëri, coow lay bari, waaye bu timisee ñun ñëppay fatu. Loolu amut ci kaw suuf. Sëñ bi nag nattu boobu bi ko sun borom nattu mu nekk ci loxoy ay noonam at yu bare bari, mënta fexe ba ñëw Tuuba, ndax 95 la fi jóge ba 1902 mi ngi ci Gabon. 1902 la ñibbisi, 3 ba 4 mi ngi gànnaar, wala 3 ba 7 mi ngi gànnaar, 7 ba 12 mi ngi Ceyeen Jolof. Barab yooyu yii nag amul benn barab boo xamante ni bu dëppoo ak bakkan la. Ña ko fa yóbbu woon itam ab noflaayam taxul ñu woon ñu yóbbu ko fa, fitna rek moo ko fa yóbbu woon, joo xamante ni nu ñuy def ba éliminer ko képp moo doon seen yitte, waaye sun borom moo nanguwut. Te boo demee ci xasida gi mu sañ ca dëkk bi, takkoon na ko mu diw say, mu dénk ko Yàlla: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad wa hakasa dunyaay ma uxraay. Muy nafsi, muy jëmmi boppam ji, bakkanam, ak diine ji, muy diine yi lislaam, diinun siwa islaami laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Wa ahli mooy ñoñam, njaboot gi, taalibe ak doom yaa ngi ca biir, waaye mu seppiwaat doom yi ni wal walat, teg ca nag dëkkuwaay bi wa maskani. Mu ne Yàlla lii takk naa ko mu doonu say, dénk naa la ko, te nee na lépp lu ma dénk Yàlla samam xel dal na ci, ndax lu Yàlla sàmm du róor, te it suñ borom sàmmal na ko. Ndax sëñ bi mënoon naa ñibb si indaale lëgët mbaa muy soox, detu tey nu gëm ko it, waaye dañuy xam ni ña ko yoroon moom gaañ nañ ko, waaye dara amu ci. Nam demee woon noonu la dikkee. Diineem itam dara manqué wu ci, su ca bàyyi woon dara bu ndikkee mag ñi xam ko, ndax diine yi lislaam moom réew mi am nañ ci wàccuwaay, kon xeebee su ko ci diineem. Njaboot gi mu fi bàyyi woon daa dolli ko, ay sëppeen la fi bàyyi woon ñu toll ci dal bi muy ñibb si mokkal nañ alxuraan, jàng seen diine, yoon wi daa yokk. Loola it mënees na cee xame coobare yi suñ boroom ci Sëñ Tuubaa, ndax Muusa ab yonent la, Haaruna rakkama ab yonent la. Muusa doon na gisee ak boroomam lu toll ci 40 fan, bàyyee Haaruna ak mbooloo ma, ba mu delsee daa fekk ñuy jaamu xëram, aw nag lañ defar ci or di ko jaamu, te kam leen bàyyeeloon ab yonent la, yaa fuusut de, waaye loola moo soob suñ borom. Sëñ Tuubaa dem bàyyi Cerno ak yoon wi, bi mu del siwaatee seex si daa dolliku, murit yi dañoo dolliku, doom yi wattu alxuraan ñu yar leen ba ñu ko wuutu gannaawam mooy ñooñi. Loolu coobare suñ borom la. Nga gis ni biñ koy jëlee Ceyeen Jolof jaaxle ci moom a tax, ndax wet gu ne jaar nañ ko fa mënta sotti. Ñu door a xalaat nag yeneen stratégie yu ñuy jaar ba mën a yokkatloo ñu ko topp. Biñ koy jëlee Ceyeen Jolof, ab chiffre lañu indi tubaab di ko natt ba xam fan la toll.
Sëñ bi musta taje ak ay civil. Ñi ko yoroon quartier la, ñi mu doon jëflanteel ay kilifa yi tubaab lañ yoo xam ne am nañ xam-xamu baatin. Kooka am na fa weer ci Ceen Jolof woo xam ne sëñ bi nanguwu koo teg bët, te kenn ñemewut a jekki-jekki indi ko. Faaw dañ koy négocier bam ne na ñëw, ñu door koo indi. Nga xam ni ab xayma lañ ko sampal ca bitti kër ga, mu ne ca un mois ba sëñ bi ni leen mën naa agsi. Nee na bi mu ko joxee loxo ni tubaab yi tàmm buñ nuyoog nit di ko gësam, mënta fexe ba yëngal loxo bi, gësam gësam mënu koo gësam. Mu wax leen ne leen ni kii bi ngeen ko fi indi, fi mu tolloon bi ngeen ko fi indi, njaboot gi mu fi yor ñoo toll foofu, waaye moom weesu na ko. Ni leen da ngeen ko bàyyi ci àll bi, amu leen ci moom soxla, muy créer ay Ahmadou Bamba. Bu yàggee réew mi lépp ay Ahmadou Bamba la ñu doon. Leen nag léegi li ci des mooy moom ci jëmmam moom xam nañ mënaluñ ko dara, ndax leeram gi sar na ci kaw, sar na ci suuf, soppi moom wees na ci moom. Waaye jéem ci njaboot gi mooy nañ ko yóbbu ca taax ya. Buñ ko yóbboo ca taax ya, mën na am liñ bëgg ci njaboot gi ñu am ko, ndax taax ya am na courant, am na cinéma, marché yu mag a nga fa, nit ñu topp seen bakkan a nga fa. Te loolu gone ak jigéen neexuñu caa sàmm. Moo taxoon ñu ni nañ ko yóbbu Jurbel. Moo tax mu ne raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin la waayeno sirra ma fi sayri ma raamu. Ñu demee sampal leen yi àngukaay, récupérer seen gone yi, def ci ñoom li ñu soxla. Bu ko defee moom ab liggéeyam du réussir. Loolu bokk na ci. Sëñ Blaat bu ko daan firi danaan tubaab bi daa jëkkanteeg sëñ bi, jël gone yi dem jàngal leen, sëñ bi jiitu ko ci xol bi mu leen jàngalee ba formé leen ba indi, sëñ bi ñëw indiwaat leen di leen utiliser. Moo tax mu ni la waayeno sirra ma fi sayri ma raamu. Ñoom liñ doon xalaat bu ñu xamoon secret bi sëñ Tuubaa amee moom duñ ko def, ndax dañoo tabax ba mu jekk sëñ bi ñëw dëkke. Bi muy ñëw njaareem itam seen yitte moo doon mu mujj ci seeni loxo, ndax xam nañ bi muy dund fu mu nekk mooy capital mouridisme. Kon bu fi jógee fu ñu ko def foofaay capital yoon wi. Amoon nañ xalaat bàyyi ko njaareem, amoon nañ xalaat yóbbu ko Ndakaaru, ndax waxoon nañu murid yi am nañ fa suuf su yaatu, mën nañ ko faa def tabax fa juma. Amoon nañ xalaatu itam génne ko réew mi. Waaye moom mu ne akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil mudni. Sun borom tere la ne ma sama yaram sama réew lay des, kenn du ko yóbbu fenn di ko jariñe ñeneen. Kon xamoon na ni jëmmam ci boppam voie de développement la. Waaw, ndax fii dëkk bi àgg sëñ Tuubaa mi fi tëdd tax. Loolu itam tubaab yi dox nañ ci, ndax boo gisee njaareem kër ga moo doon titre foncier, mais penc mi jumaa ji du titre foncier. Macky Sall mi fi mujj moo ko def titre foncier jox ko sëñ Muntaxa, waaye du woon titre foncier. Ma ni booba murit yi buñ dof dof loon ba denc sëñ bi ci ba yàllub jumaa ja, ndax ni jumaa yu murit la ak yooyu, booba lañ cay noppee amu yoon, ndax domaine national la, état ko moom. Kon ak fiir la guñ doon teg boo xam ne buñ ko fa defoon. Waaye moom nag dénkoon na taawam bii nga xamante ni moo ko yaral boppam, summi ko ci moom, mu mel na ko neex, mu ni ko bu bis baa Tuubaa la, bu bis baa Tuubaa la, mooy bu Yàlla ñëwee ak coobareem Tuubaa lay tëdd ji. Waxoon ko ni ko su ma demee Tuubaa lépp lu ngeen tàmbalee te dana àgg, waaye bu ngeen yaafuusee ba dem ma dana mel ni demaluma leen woon fenn. Dénkaan na ko ni ko naa dem Tuubaa te bu xat damm. Waaw, Cheikh Mouhamadou Mountakha nag da koy wax ne xamul lu tax wolof di ko wax, ndax xat gaaw naa damm lool. Waaw, xat gaaw naa damm, waaye bonkoon na ci lim ko dénk naa dem Tuubaa te bu xat damm. Loola nag doonul woon lu yomb, ndax sëñ Tuubaa dëkk na njaarim 15 at. 1912 la fa nekk ba 1927, ñaari yoon la ko mos a génn, te dañ koo ñaanal autorisation. Benn bi Xuru Mbàkke lañu doon ñëw, Dañoo ñaan autorisation signé ca ni bu 17 heures danañ ko indiwaat. Bi ci des Jurbel la jóge dem wuy ji Ndakaaru, gouverneur général moo ko doon woo mu dem wuy ji. Ñaar yii la mosu génn ci lu ñu xam ci histoire. Diirub li muy nekk njaareem itam day xëy dem gouvernance présenté wu bañ xam ni mi ngi fi, door a ñëwaat ci kër gi toog. Ginnaaw bu mu demee ba coono yi bari la bokk yi ñaan tubaab bi ni ko doona bëggoon nga dimbali nu mayu ndax coono yi bari na, moom demut fenn. Ñu door a teggi présentation ba, waaye da daan xëy dem présenté jëwu wane ni mi ngi fi, door a dellusiwaat. Mu doon ay coono yu bare bari yoo xamante ni moom dong nag moo ko doon tegoo. Jaahattu bil xatti la wax siniina waxdi, jihaat naa ci sama xalima ay at man dong. Bil xatti jaahattu adwallaahi asrata awaamin bi sikrillaahi, ci tudd Yàlla sikkar ci la jàmmarloo ak noon yi. Kon yorut woon jaas yi, yorut fetal, yorut kënoo. Sëñ Tuubaa lim yoroon ci lu mën a lor nit saatu la, te xalima la ci daan sot. Jàmmarloog ñoo xamante ni am nañ fetal, am nañ mitrailleuse, am nañ këno, am nañ bomb, lu mën a faagaagal ay nit, te loolu mosu koo déranger. Ba keroog nag bi suñ borom ñëwee ak coobareem, muy 19 fan ci Muharram, guddi ga ci la ñëw Tuuba, waaye doonul ni xew-xew ba ca la xew. Xew-xew ba xewut ca guddi gim ñëwee Tuuba, ndax waxoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko bu tam xarit wi taxawee ba dëgër na nga ñëw, dama laa soxla. Te tam xarit wi bi muy taxaw fekk na sëñ Modou nekk ci àll bi diggante Touba Kayel, Touba Kayel, dëkk yooyu nga xam ne moom la sañc Daaru Ñaaxeen, ci li leen sëñ bi santoon muy liggéey ak jaamu Yàlla ak yar njaboot gi ñu àndal. Waaye moom amoon na yëg-yëg ci ni seen jàmbar ji mi ngi waaj, ndax am na bis ci biir kër gu mag Maam Paate mooy magi Baay Gallo séen ko ci kees, jàdd fa nuyu ko, laaj ko kañ nga fi ñëw, mu ni ko fan yii de laa fi ñëw, ni ko dama siiw de waaye maa ngi fi. Daal ni ko waaye siiw de ab coono la, ñàkk siiw nag moom xéewal la. Bokk na ca lañ waxante ca diggante ba, mu ni ko Paate man dama ne ci yitte fi mu ne, dama mel ni juyeer bu nekk ci ab gaar liital ak saxaar ba mu départ, muy xaar geneen saxaar guy arrivé. Ñun ko foofu laa toll, juyeer saxaar goo xam ne dañ koo liital ba muy dem, di xaar nag geneen saxaar guy ñëw. Mu ni ko moo ne saxaar gii ñëw de dana nangu loo xam ne gii dem nanguwu ko woon. Waaw, saxaar gii dem, gii di ñëw dana nangu loo xam ne gii dem nanguwu ko woon. Loolu kon lu mu doon bàyyi xel la. Te it nee na moom ci boppam daana am lu daan wax ak moom, te lu mu ko mës a wax dëgg la. Te ne woon na ko bu amee 40 at dootu am kilifa, te li fekk sëñ baa ngi fi moom sëñ bay kilifa. Loolu itam bokkoon na ci lim doon bàyyi xel. Loola nag dimanche 16 ci aw tam xarit la gën a fës ci moom ci Touba Kayel. Suba teel yéen bi muy toog bu xëyee ba def ay lawraatam ba pare, nga xam ni fa la mag ñi ndekkee fi moom, muy waxtaan ak ñoom, yàgg mu ni tekk, waxatul ak kenn, nees kii si mu jóg jaar ci buntu sarale ba wuti tokkoor ba, waaye bañ demee ca rat ga la toog la taxaw ca keppaaru yor yor. Sëñ Mor Jàndam moo jóg topp ci moom, parce que mag ñi danañ xam kilifa xamin woo xamante ni bu jógee duñ jiitlante ak moom, waaye dañ koy yoxal tuuti jóg ànd ak moom ngir bu yittewoo ku mu waxal wala ku mu yónni.
Su ñëwee duñ ko ñuuxu, da ko bàyyi mu taxaw ne mu dànd ko. Waaye sëñ Modou ni ko wax ni ko Mor Jàndam. Nee sëñ Modou ni ko Mor Jàndam, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko damaa jaaxle, mu ni ko loola jaaxal, mu ni ko foofu ma toogoon ci yéen bi di wax ak yéen am na lu wax ak man te du fen, lu ma mos a wax dëgg la. Nee na bu ma amee 40 at dootuma am kilifa te sëñ baa ngi fi. Ni ko loolu di jaaxal na ma, te fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama 40 at yu tegal ay bis. Mais mu ni ko ah loolu de doy na waar, mu ni ko waaye baax na, ñu àndaat dellusiwaat toog, mu yeewi mag ya ñaanal leen, ni leen mën ngeen a dellu ca yitte ya, damaa jëm wetti Tuubaa waaye xam ne danaa fi dellusiwaat balaa yàgg, waaye na ngeen sax ci jaamu Yàlla te moytandiku lépp lu ñu leen di tere. Ñëw Tuubaa jàll Usnu Maab muy Tindoodi. Bàyyi sëñ Njaay Kaang nee na ma keroog bi muy ñëw gis naa ko, ndax boobu maa ngi ci digg ëtt ba mu wàcc ci buntu kër ba dox wut si biir kër gi. Mun ma booba mi ngi sol garam bu baxa, yor kaal ak sàmba sembe ak dàll yu puur. Ma ne ko puur mooy lan? Mun ma marakis yu jaune moom la sol. Waaye ne daa dugg ci biir néeg ba rek, xam naa am lu mu jël daal di génnaat. Keroog la jaar Nayde, jaar Kellal kër Ahmadou ma Xuraje, laaj ko ñu ni daa dem tool, mu bindub leetar bàyyi fa, continuer jaar Daarul Moxti. Fa la taseeg sëñ Ablaye Diop lew na, mu ni ko kay bijjanti ma, damaa jëm wetti ñaaxeen. Nee na ba muy dem ca biir oto ba la waxoon ak moom ca Touba Kayel, waxaat na ak moom ca biir oto ba ni ko wëlbatikul wuti njaareem, waaye mu àgg Daaru ñaaxeen fa la fanaan. Sëñ Mat Sil la ni ko léegi xanaa da ngay xaar suñ tool àllarba bi ndax woote nañ ko. Mu ni ko loo ci jublu ci xaar gi? Mu ni ko bu la fi nit ñi déggee mbooloo mi day bari te tool bi day gaaw. Mu ni ko damaa ne ci yitte, kon nañ ko woote ci altine ji, ñu takk ay fas wër nit ñi. Mu ni leen buñ ñëwee nag bu kenn jaar si ci kër gi, nañ jawali ca tool ya, te buñ paree ñu xool fa garab gu yaatu ñu toog fa, danaa fa leen fi fekk. Ñu dem liggéey, mu door a dem fekk leen fa, yeewi leen. Ca timis nag ba muy ñëw la ni leen kees gi ma nekk moom bu fi kenn dugg, na ñëpp yem ci pénc ma ak ci biti. Looy mën ci jàng alxuraan ak jàng xasaayit Sëñ Tuubaa lu mu ca mokkal wala tudd Yàlla na ko def. Mais daal di dugg néegam. Nee na nes kii si timis yi di maase lëndëm gi tàmbali, ma bëgg koo taalal sondeel bi, mun ma jëru ko. Nee na at ji ab deram julli, ginnaaw bi ma bëgg a delloo bunt bi, mun ma jërut delloo, bàyyi ko noonu. Nee na loolu nag indil na ma ak jaaxle, ndax mag mu ne ci biirum néeg bëgg taalutub làmp, tëjul bunt ba, mu boof ci bunt ba di ko wattu. Nee na ma dégg ko muy julli di sëlmal, di julli di sëlmal, ba julli la ko soob, ma dégg ko muy jàng alxuraan ca kaw, jàng di tari ba fajar di jot. Ma ne xaaral ma dem jigéen ñi soññi leen ngir ndékki li bañ a naaj. Ñu defar ko, andi ko, taaj ko. Nee ma may déy sëñ Ablaye Diop lew na ni ko moom de coono yi bari na, ndax doo ko wax mu toog fi noppalu, ndax waa réew mi xamaguñ ni mi ngi fii te coono yi bari na. Nee mu ni gees ni ma lu mu doon. Mais mu ni ko moom de day wax ni coono yi dafa bari te waa réew mi xamaguñ ni yaa ngi fi, ndax doo fi tool daglu. Mu ni sëñ Ablaye Diop nañ defal bagage yi. Ca talaata jooju la fa jóge, jaar gaat, jaar gaawaan ci maam Cheikh Anta, fa la dajeek commandant Edmond Pall, mu doon nomination bu bees, seet si woon maam Cheikh Anta. Waaye nuyoowuñ, sëñ Modou day dugg muy génn, maam Cheikh Anta di ko gunge. Bi mu del siwaatee la koy laaj ba xam ndax nuyoowu leen, mu ni ko déedéet. Mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen dana leen nuyoo leen. Keroog it la ko Cheikh Anta wax ni ko sama ngan nga ma doon dig tam xaw a jafe, tey ji la ko Yàlla dogal. Sëñ Modou ni ko danga may jéggal ndax damaa ne ci yitte. Ne maam Cheikh Anta tooñ nag fa sax ni ko Modou Moussa dangaa defe ni damaa amutub añ, mu reeku ni ko yow koy ku la gis xam ne am nga añ, ndax booba ci étage la dëkkee te ci àll bu xonq coy la ko tabax. Te it booba téléphone nga fa, maam Cheikh Anta booba am na téléphone te ci étage la dëkk booba. Te it oto yaa ngi gaare këram yépp ñoo doon añandoo benn benn waxtu, ndax ko pare da ngay xaar. Léegi ba mu wootee ni nañ yàq kër yépp yàkkandoo, ndax booba suñ borom may na ko barke booba. Sëñ Modou door faa jóge Nga xam ne ba mu fay ba muy jëm njaareem, tisbaar weesu na te takkusaan jotagut, waaye ci këram gii sëñ Moussa Mohamed dëkk léegi foofu la wàcc, foofu moo doon këram, fa la ne. Fekk sëñ bi moom dimanche ba mu julli jee fajar la mag ci mujj a xam ci moom dara. Tax na ñu ñaaw njort, ndax it booba jëm na ak mag, te it bari na lu soppiku ci moom. Moo tax ñu ñëw wax ko ni ko sëñ bi mat naa nemmiku, ndax lii mu def gëj na koo def, te xam nañ ni booba ndax yu baree bari, ndax ci jamono yooyu sëñ mut jigal ñëw na fa di ko jàmbat aw yaramam wu libbat, naa ko man de Mbàkke sama yaram wi li ciy sóor moom doy na kiimaan. Ne sëñ Tuubaa ni ko dugalal sa loxo fii, yëkkati mbubbam xaftaan bi nii, sëñ mut jigal dugal loxoom teg ci dënnub sëñ Tuubaa, ne waaye daa mel ni sébb buñ tàll. Mu ni ko li sóor fii moo sóor foofu. Gannaaw sëñ bi bokk na ci ñu jëkk a topp gannaawam moo ko ndew. Léegi nag sëñ Moussa bi ba mu jógee këram, buntub sëñ Masamba la duggee, ànd ak mag ñi mu war a àndal. Bi mu ñëwee la gis ni suñ borom ñëw naa ko dogalam, la Yàlla doon wax def na ko, la tubaab yi doon jéem mu të, Yàlla def na ko coobareem. Léegi li ci des mooy moom li ko sëñ bi waxoon. Keroog la responsabilité bi yoonu murit aju ci kawam, mu xam ni léegi li ko sëñ bi dénkoon mooy naa dem Tuubaa te bu xat damm, loolu moo ci sëf. Kon da ngay gis ni sëñ bi ci li taarix nettali mooy altine la xew di xew, talaata ci guddi bët set di àllarba di 20 fan yi lañ ko fa indi. Kon sëñ bi moom indi gi Tuuba moom lay màggal. Guddi goog yi mu ko indee Tuuba la wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jundullahi ñi ko doon gunge, képp ku fanaan ak ñoom ci dëkk bi suñ borom jéggal la say bàkkaar. Te nee na bis boobee saa yu del siwaatee dana ñëw màggal si ko, dana ñëw siyaare si ko fii ci dëkk bi. Waaw, inna allazina sahidu fi lmaaraka mujahidina kullu abin musrikin liya nawalun kulluhum yaxbitu nii wa kullun saairun li watani. Dañ ko siyaare si. Waxoon itam ci xasida goog yi mu tënk ci xamsatu rijal, yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsata rijali sayxil xaws xaadiril jeylaani haisil ulumi wal irfani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil xumami summa tayfur ibnu Isa al ali suma abi hamid al xasali xaamisuhum maaruful karqi al jihbisul muqaddim wali. Boo demee ba ci biir waaye daal ihdil xumu inda mamati xada, su may sukkuraat rek nañ ñëw nañ ko teewee ñooñu. Waaw, te xanaa ñëwut ba suñ borom dogal mu wàcc ñu wàññi ko dellu, ñooñu ci ña ko gunge lañ bokk. Moo tax bis bi bu ñu daan wax ni bisum naqar la sëñ Tuba, sëñ Muusaa ni leen du ca sëñ Tuba, sëñ Tuba moom dellu ci boromam du naqar ci moom, bisu mbégte la. Moo tax ca Mawaahibu Rahmaan ca xasida ga ca tarjumaan ja ma ngay wax ni allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaaka, na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may daje ak yow. Te bis boobu itam mooy bis bi nga xamante ni liggéey bi jeex na, dóor nañ ca tampon ba dara mënatu ko yàq, la doon naqari nit ñi ak di leen metti lépp jeex na, mooy yiñ ko daan teg ak yu sew yiñ ko daan def yépp keroog la jeex, keroog la ko jeexal. Sëñ Moussa nag léegi la doon yitteem mooy jële ko ci barab boobu yi andi ko Tuuba, te doon nag doonut woon lu yomb nag. Maanaam buñ koy nettali fi mu doon ni da ngay defee ni comme jamono ji rek ku sa bàyyi dee nga dem abbi kees ca jàkka ji ñëw teg ko ci ni Tuuba laa ko jëme, demewut woon noonu. Sëñ bi résidence surveillée la ne woon bi muy dund, kenn amut droit déplacé ko, ñëpp a ci yemoon nag, képp ñëpp a ngi fi woon, waaye kenn mësu faa dem ni ko jaaral fii ñu dem ba kenn dab la wala nangam ak ki nangam, kenn mësu ko ko wax. Te moom it xamoon na li ko téye, ndax jumaa ja pare na ci kanamam te julliwu fa ajjuma, kon xam na ne ab prisonnier la, dañ koo jàpp, ajjuma wàcc na ko, te dëkkut njaareem itam dañ ko faa bàyyi, lu guddi guddi buñ ko bàyyi woon ci sagoom day ñibb si Tuubaa la dëkk, waaye mënu ko ndax loxo yim ne, moo tax du lu yomb. Mais sëñ Moussa dem na ci commandant bi ànd ak moom, sëñ bi am na certificat de décès, am na bu ñu wéral ni kii génn na àdduna, télégramme gouverneur général wax ko ko, commandant Etmopal joxe ndigal ni léegi nañ ko yóbbu Touba provisoirement, su fekkee nan naa indi beneen jafe-jafe ñu jël. Doon na santaane sax ni ñu xaar ba suba, sëñ Moussa ni ko mënta xaar ba suba, ndax bu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. Waaw, waaye def na ci ab stratégie boo xamante ni Yéeme na ndax ku toll ni Sëñ Tuubaa ak ni mu toll ci jamono ak dayo bi mu am, wàcc liggéey ci biir këram ak ni murit yi mel ci moom, nga jële ko fa indi ko këru Tuubaam gii ba ci suba sa te xabaar ba siiwut, wuute na ak léegi. Looloo tax man yoonu murit lépp dolli ko na ba mu des yar bi. Yar bi moom daa dellu gannaaw. Fi mu toll ni kilifa ku fi ne balañ ko denc problème ngay am, te noonu murit yi rek noo fi nekk nag. Yar bi moom daa dellu gannaaw, dellu gannaaw. Ndax keroog bi lii di xew fekk na sëñ Amsatu yóbbu fa sëñ Saaliw ak sëñ Soy bu bëggoon ñu siyaari sëñ bi, waaye gisuñu ko. Guddi ga sëñ Soy bu dafa fanaanee jooy, waaye xamuñu lu muy jooy. Sëñ Moussa tase na ak sëñ Amsatu Jaxate ci pénc mi, nuyoo nañ waaye waxu ko la xew. Ci ëllëg sa sëñ Amsatu nga koy laaj naa ko Modou Moussa lii nu mën a amee te yëguma ko, mu ni ko bañ dara yàqu, géré ko rek bañ dara yàqu. Bi sëñ bi déparé jëm si Touba yi, tubaab yi dañoo cercler kër gi, wër kër gi lañ def. Fukki police ak ñaar, fukki tubaab ak ñaar lañ indi ñu wër kër gi, yor seen maq doom yooyu. Biñ xëyee waa kër gi kenn ñemewut a génn ndax dañoo jàpp ni tubaab yi dañoo dikkalaat sëñ bi. Waa bitti bi itam kenn ñemewut a dugg si ndax dañoo jàpp ni tubaab yi dañoo dikkalaat sëñ bi. Ñi ci bitti toog nañ jàpp seen bopp, ñi ci biir toog nañ jàpp seen bopp. Ba ñi demoon Touba lijjanti la ñuy lijjanti ba dellusiwaat. Biñ dellusiwaatee la maam Thierno Dooro woote, woo soxna Faat Tàkko ni ko waxal jigéen ñi ñu waaj, sëñ bi daa dem Touba. Mu ni ko xanaa du tubaab yee ko yóbbooti? Mu ni ko déedéet, boroomam moo ko woo. Bis boobu yi la sëñ Moussa bis boobu yi nag la sëñ Moussa wax ni juboo naag sa borom ci koy fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar. Ku bëgg nun bëgg nan, ku wax ja doyut nun doy nanu, te it duñ des mukk di ko màggal ba keroog nu koy fekki. Loolu yi rek mooy bis sëñ Tuubaa dong nga tax ñu koy def, te sëñ Tuubaa moom ëpp na lool, ëpp na lool. Boo demee ci téere boroom xam-xam yi rek dañ ne la fanaanee tudd Yàlla, fanaan jàng Alxuraan, boo ko defee ñu jéggal la. Te fii loolu la ñu fi woote. Da boo génne woon sëñ Tuubaa fee rek, sëñ Moussa li mu woote mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi. Loolu dong la fi woote. Loolu boo ko woote woon baneen barab boo xam ne sëñ Tuubaa nekku fa te Yàlla dong tax ña ko doon def def ko ngir Yàlla, wallaahi laasim buñ fa jógee duñ fa génnaale bàkkaar. Waxantuma la nag sëñ Tuubaa mi tax ñu di ko woote. Kon sëñ Tuubaa tax ñu di ko def. Du màggalug Daaru Xuddoos, Daaru Xuddoos lañ koy defee. Du màggalug waa Daaru Xuddoos, waaye waa Daaru Xuddoos ñoo ko porté, ñoom am sens bi man koo porté. Màggalug njabootu sëñ Tuubaa gépp la, gépp la. Ku ci am waneen gisin nag yow la concerné, waaye nun gisin wi rek lañ ci am. Mooy sëñ bi daal am nag bëggam ñëw na Tuubaa, sëñ Moussa wooteel na ko bés di ko ci fàttaliku. Ku soxla woowul ñaan nag amul, ku soxla woon ñaan moom amut ci àdduna, ku soxla woon amut. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo fi gën, moom la sun borom wax ni ko jéggal naa la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Waaye teewut nee na jullit bi gën a nay ci jullit yi mooy jullit boo xam ne boo déggee saw tur doo julli ci man. Te julli ci yonente bi ñaan dong la, salaatu ala nabi ñaan la. Te sëriñ bi itam bari na ci mbindam foo xam ne boo ci yemee danaa la képp ku ci yem nag ma ñaanal li ñuy ñaanal jàmm bu rafetal. Kon bis bi mi ngi noonu, 19 fan la di 20 fan ci aw tamxarit. Guddi nag lu am secret la loo xam ne suñu borom fonk na ko lool. Guddi laylatu xadar, guddi nisfu saabaan, guddi gàmmu, yooyu ay guddi la. Layaalil ASR ay guddi la. Moo tax suñu borom bari na lu mu dëxëñ ci biir guddi yi. Yenn yi suñu borom a ko wax, guddi laylatu xadar ku ca fanaan suñu borom jéggal la. Yi ci des yonent bi muy guddi gàmmu, sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm nañ ko. Bi ci des mooy guddi gii mu fanaan see Tuubaa, te kii ko jëkk a wóotu moo nu ko wax te gëm nañ ko, mooy ko fi fanaan ñu jéggal say bàkkaar. Daan ko gàttandoo itam buub dëkk bi, te waxoon ni ku fi buub ñu buub say bàkkaar. Mag ñi moom xam nañ luy Tuuba, nun noo ko jàppee dëkk comme dëkk yi ci des, ndax sunu gàtt xel ak sunu ñàkk xam. Waaye wuute nag dëkk yi lu bare bare, wuute nañ lu bare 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 bare, bokkuñu suuf si sax bokkuñu. Loolu coobare suñu borom la. Xool ko ci doju xeeru jamaa ak carrière ak xeer béton bu ñuul bi, lépp xeer la. Waaye wenn fellutu jamaa wu toll ni xel ñu xeer yi boo ko ci amoon sa aajo faju. Te xeer xanaa kon xeer du xeer rek. Yàlla mi wuute la loolu moo wuute la Sëñ Tuubaa ak lim bind, moo wuute la dëkk bi ak yeneen dëkk yi ci des. Loolu coobare suñu borom la. Nu bokk ko waajal, raxas suñu xol yi te soññ suñu cër yi te gën a góorgóorlu ci bis yi. Bu nu ci kenn man, luñ ci man nañ ko def, luñ ci mënut nañ ko jéem ba fu ca suñ kàttan yam ñu xam ne fii la suñu borom yamale. Waaye bu ci kenn doxee li ma mën laay def.
Déedéet, bis bi ëpp na loolu. Te nag lépp looy ñeewee nit bu ëllëgee ëllëg yomal xiyaam ca péncum suñu borom, loo fay ñeewee nit bi mu koy def yaa ngi toog fii di ko xool, da nga jàppoon ni amul solo rek. Te sëñ Moussa nag nee na lu baax lu mu tuuti tuuti def gaa gën bàyyi ga, waaye ab safaan itam lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ga. Wasalaamu aleykum.